في صفر حماني على ماح مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل شهر وفي صفر حماني على ماح مع الحبس والسفر. فلاحي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مغن عن النفر. رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لا أبت بالظفر. صفر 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 صفر. صلاة الذي في كل شهر وفي صفر حماني على ماح مع الحبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit ji, mbokku taaliba yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maa ngi nuyu mbokku jullit yëpp ak mbokku taaliba yëpp, te jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér, ba li mu nama liggéeyal sëñ bi lépp mu def ko ca nam ko bëgg itam, ànd ko ñun ñëpp taaliba yëpp. Di jiital di nuyu it sëñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaan suñu borom defal ko tawféex ak xéewal ba lim liggéey bëgg a liggéeyal sëriñ bi lépp ci toolu Seexul Xaddim bi, suñu borom gën koo jàppandi lépp. Di ndokkeele jullit ñi yëpp ci weer wi tedd wi nga xam ne moom lañ nekk te mooy weeru safar, weer wi nga xam ne weeru jullit ñi yëpp la, ndax sëriñ bi moo waxoon ne bu dikkatee képp koo xam ne mbégam sa mbég la rek na nga ko ci sant la Yàlla. Baat boobu nag jàpp naa ne jagleel ko murid ji rek, waaye képp koo xam ne mbégam maanaam yaa ngi béggee sëñ bi rek ak ci loo ko mën di bëggee rek, maanaam woo na la ci cant kooku. Te it woo gi it mustarak la, maanaam lu ñëpp bokk la, ndax cant Yàlla suñu borom jullit ñëpp la ko digal, waaye ba noppi digge ci. Jotaay bii ñu leen indil tey nag muy jotaay bu bees boo xam ni ñu ngi ko tuddee Ilal Xadiimi, nga xam ne jotaay bi li ko tax a jóg mooy li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha dénkoon na ko As-Samadiyya, jaare ko ci Sëñ Abdou Samad, nga xam ni loolu moom bi mu koy wax ñëpp ko, ñu bari dégg nañ ko, ñëpp ko dégg daanaka. Nga xam ne bokkoon na ca lam leen dénkoon mooy ñuy jàngat ay waxam di jàll, maanaam di ko ngir di ko jàllale ci nit ñi ba nit ñi gën koo xam. Loolu bokk na ci li nga xam ni maanaam Cheikh Mouhamadou Mountakha dénkoon na ko As-Samadiyya. Loolu nag moo tax a jug maanaam émission bii nii, mooy jàngat waxi sëriñ bi ak li nga xam ni moo aju ci loolu, mooy xutba yi am ci Jumaa Tuubaa ak yu ni mel lépp, di ko toog di fexe ba message yooyu di gën a jàll ci nit ñi. Ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha lépp lu jóge ci moom li ci war am murit mooy jëfe. Nan la ñuy fexe nag ba jëmmal ndigalam yooyu mu gën a nit ñi dégg ko mën koo jëfe. Loolu nag mooy li tax a jóg jotaay bi. Nekkul jotaay boo xam ne da ngay dikk toog rek di jàngat ay mbir noonu rek di dem, waaye jubluwaay bi mooy fexe ba maanaam message bi jàll ci nit ñi. Te loolu mooy moom la suñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu musaana waxtaan ak julli ñi ba pare, danaan ki ko fekkee na ko jottali ki ko fekkewut. Waaw, li yabluxa shahid al xaayib, maanaam ki nga xam ne moo fekkee jotaay bi na ko jottali ki ko fekkewut. Waaw, te loolu la daan digal jullit ñi, mooy baliqu xanni walaw aaya. Loolu hadis la boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Baliqu xanni walaw aaya, maanaam jële leen ci man jottali ñeneen ñi, donte benn aaya la, donte benn aaya la, na ngeen ko def. Kon ndigal li Cheikh Mouhamadou Mountakha jox As-Samadiyya ci ñu jàllale ay waxam, di ko jàngat ngir gën jàllale ko ci message jàll ci nit ñi, loolu fekkoon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digaloon ko jullit ñëpp. Te ñooñu ñoo fi wuutu, ñoo fi wuutu yonente yi. Waaw, dañ naan dañuy wax ne al-ulamaa warasatul anbiyaa, maanaam boroom xam-xam yi ñoo fi wuutu yonente yi, ñoo mooy rawatina ñi nga xam ne nag ay kilifa lañ yoo xam ne ñoo nekk suñu kanam, nga xam ne ñoom buñ xëyee suba ba ngoon lu yéenal mbiru jullit ñi ci lañuy nekk, lu koy defar ci lañuy nekk.
Moo tax nag tey jii nag ñu bëgg koo tàmbalee ci xutba boo xam ne Sëriñ Fall Abdou Khadir moom moo ko def ci ajjuma ak ñaareel gi ci weeru safar, mooy tey jii la samedi démb ci ajjuma gi. Muy xutba bu am solo boo xam ne jàpp naa ne ñëpp war nañ koo roy, ndax xutba bi dafa dikk maanaam ci jamonoom, maanaam safar boo ci buñ nee safar rek li ci gën a fës mooy màggal Tuubaa gi, te màggal Tuubaa bu ñu ko waxee li ñuy wax mooy sant, ndax cooli cooli sëñ bi sant doo nga la ci woote, sant la ci woote. Kon safar gi bokk na ci li ci gën a am solo liñ ci war a waxtaane mooy jàngat ak sant, maanaam nan la ko suñu borom jàngalee, nan la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, nan la ko daan dundee, nan la ko dundee ak saxaaba yi, lan la ci wax, yan njariñ, nan la ñuy sante, nan la ko Sëriñ Tuubaa jàngalee, nan la ko dundee, nan la ci doon digal murid yi. Loolu mooy xam-xam dëgg, ndax dañuy wax ne xam-xam mooy li nga xam ne dig nit ki wax na ko ci jamonoom. Jamono bii nag képp kuy waxtaane sant kenn du la laaj mooy tax lu tax. Moo tax màggal occasion la boo xam ne xutbakat yépp, maanaam mboolem ñuy xutba ci biir dëkk bi wala du biir dëkk bi sax, mais dëkk yi nga xam ne aju na ci murid gi lépp dañoo war a concentré wu ci dunduk sëñ bi, ay mbindam, rawatina ay mbindam, waaye mbindam it rawatina ay xasaayidam ci xasaayid yi nga xam ne moom Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon na ne ci xasida yi lañ mën a xam sëriñ bi. Moo tax may faral di wax ne maanaam sama saar gi, maanaam ñi nga xam ne ay gëstukat lañ te jug di wut xam-xam ak jiima xam mbirum sëñ bi yu mel noonu, war nañoo gën a concentré wu ci jiima xam mbindum sëñ bi, durus ay xasidaam, ndax dina tax nga xam ko ci ay waxina moom sëñ bi comme na ko waxee, waaye dina tax leer gi nekk ci xasida yi, maanaam dina taxit bu duggee ci yow, maanaam leer googu ngir jàllale message sëñ bi wala jàllale ay waxam wala jàllale ay njàngaleem, maanaam dina tax mu gën laa yomb, dina tax mu gën laa yomb comme ñeneen ñi xutba xëj ñu ngi koy defee ci yeneen réew yi ak yeneen yu bëree bëri. Kon loolu maanaam lu am solo la, ndax xam Tuubaa heure bi daa waroon fekk sax maanaam mbooleem jumaa yi fi nekk yu mel noonu yëpp xutba muy nekk benn xutba, maanaam wahdatul kalima, maanaam xutba bi di nekk benn xutba boo xam ne moom la ñuy gën a jox ko ñëpp, ñëpp mën cee xutba. Loolu day tax message bi gën a gaaw jàll, ndax communication daa am solo. Ma koy faral di wax ci suñu yeneen mbokk yi ne boo xoolee ñi nga xam ñooy jàmmaarloog tasawuf di xeex moom, dañuy bëri ay baat yu ñuy wax baatub shirk ba biddaa ak xeet mel noonu. Maanaam fi mu ne communication bi ñuy def, maanaam dañuy jël benn avion boo xam ne ñëpp dañuy xutba ci shirk wala ñëpp xutba ci biddaa, nga xam ne foo dugg ci réseau yi, YouTube, TikTok, Facebook, foo dugg rek da ngay dégg kenn ko ne naan la biddaa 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 biddaa. Léegi nag loolu bu dee bëri dafay jàpp ni maanaam lii maanaam àdduna bi yëpp moom la ñuy waxtaane, fekk comme façon forme communication bu ñuy def la ngir maanaam baat bi yi li message bi ñu bëgg a jàllale ci nit ki, dañuy fexe mu nopp mu bëri ci ay noppam. Léegi nag bu bëree ci ay noppam faaw nit ki commencé laaj lan mooy biddaa. Léegi boo dajee ak ñoom laaj lan mooy biddaa, ñu manipuler la, ma waxee la ko noo xam ne bokkut ak na ko diina jàngale, bokkut ak na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Noonu la ñuy defee ci shirk ak yu ni mel, maanaam dañuy waxandoo dara ba nga jàpp ni lii adduna bi yëpp moom la ñuy waxtaane, fekk xeetu communication bu ñuy def la. Moo tax lépp loo xam ne message Sëñ Muntaxa la, maanaam Sëñ Muntaxa lu mu wax ci semaine, ci biir semaine bii ni ajuma bi ci topp jumaa yëpp dañoo waroon di xutba ci loolu ñëpp, maanaam gën koo leeral, gën ko maanaam ak ci lu mën a wax rek, moo xam ci njàngaleem sëñ bi la wax nan lañ ko war a sàmmee, wala mu wax ci wàllu jamono ji nan lañ war a doxee xëy na mën na, wala mu wax ci wàllu xasida yi, wala mu wax ci wàllu jumaa ji, maanaam li mu wax ci jumaa ji ci yeesal geeg xëy na noonu, maanaam lépp ajum ba ca topp ñëpp mbooleem jumaa ju nekk ci Tuubaa, man damaa jàpp ne ci loola nga war a xutba, fexe ba message bi gën a jàll, ndax loolu moo war a nekk seen itte, maanaam fexe ba kilifa gi message bi di jàll ci nit ñi. Waaw, te minbaru jumaa moom ajuma moom mooy place bi nga xam ne seen bi yëpp jullit ñi danañ fa daje. Waaw, seen bi yëpp maanaam jullit ñi danañ fa daje. Kon loolu occasion la pour mën a wax ak nit ñi. Moo tax kenn n'importe qui waru ko def, am jug bëgg a am bëgg a bokkut ak nag nga jug di bëgg a wax sa position ci wàllu politique Wala ngay xuloog nit, wala actualité am nga ciy xuloog xeex, wala yow nga nekk ab nga bëgg a nekk ab lanceur d'alerte, lanceur d'alerte xam nu ñu koy wax, bëggoo nekk ci commune bar. Maanaam da ngay gis ku nekk ci commune bar boo xam ne moom kooku moom ab lanceur d'alerte, maanaam li métier am rek mooy lu li mu àndul ci chaîne bi mu dem bokk ci commune ba rek. Loolu nag du xutba. Xutba moom da ngay wal di waare nit ñi ci Yàlla ak xel mel noonu. Waaw, fàttali leen seen diine ak fàttali leen jaamu Yàlla, fàttali leen yan taxawaay lañ war a am ci seen yu mucc ay seen diine ak seen àdduna. Bokkute nag yow nga dikk di wax sa xalaat moom, di maanaam sa xalaat ci mbir sàngam, maanaam loolu yow kay li Yàlla ak yonente bi jàngale ci loolu nga war a mën a wax. Kon loolu nag moo tax a jóg jotaay bi, indi yu mel noonu yooyu yi nga xam ne maanaam sëriñ bi moom la bëgg ci dëkk bi, comme ni mu bëggee ja wàllu éducation, maanaam ñëpp bu yor benn programme ci njàngaleem sëriñ bi. Waaye noonu lañ ko war a defee ci ajuma yi it ak ci yooyu yëpp, fexe ba waxdatul kalima am, maanaam baat bi nekk benn, te mooy lii ruse ci moom, li ñuy jëlee ci moom, li ñuy naane ci moom, moom Cheikh Ahmadou Mountakha, mu mën di wàcc di walangaan ci ñëpp, murid yëpp mën cee jot. Waaw, moo tax xutba bi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal moom Sëriñ Abdul Xaadir def na ko ci ajuma gu dem gi, moo tax mu am solo lool, ndax da ciy waxtaanee cant. Mu ubbee ko xutba bi maanaam sant Yàlla, kañ xéewal Yàlla yi ak ni mu bëree te yaatu. Yàlla xéewal yi mu defal jaam bi bëri na lool. Waaye wax ni rek doy na sëkk mu defal la xéewal, mooy mu def la jullit, maanaam ngëm nekk, ngëm Yàlla nekk sa xol. Maanaam xéewal gi gën a mag ci ab jullit mooy ngëm gi mu def ci sa xel, ci sa xol. Ndax moom na laa def leneen te kenn du ko laaj lu tax. Yàlla moom na laa def ab yéefar te kenn du la laaj lu te kenn du ko laaj lu tax. Mu def la ngay nekk bokk ci ñi gëm Yàlla, te ku gëm rek digg na la àjjana. Ay gëm yëpp, man xaala laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah daxala aljanna. Am dañuy wax ne ku wax laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah, maanaam di nga dugg àjjana. La ñuy xool kay mooy àjjana ji ngay dugg, degré bii rek, degré bii rek, fii la ak fii rek. Mais ku wax laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah moom, yonente bi nee na Yàlla garanti na sa àjjana. Mu des nag ya ca topp ginnaaw ba ak avant après yooyu noonu, yooyu moom yeneen mbir la moom, waaye sa àjjana moom garanti wu na. Kon loolu rek, xéwal googu rek doy na sant Yàlla, mooy def gi mu la def ab jullit. Waaw, moo tax sëñ Fallu ci la tàmbalee xutba bi, jullit ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kañ ay waa këram ak ay sahabaam ak wàlliw yi nga xam ne ñoom ñooy muñkat yi di santkat yi. Ndax foo gis ab santkat ab muñkat la, foo gis muñkat ab santkat la. Ndax àdduna ñaar yooyu doo nga fi nekk. Maanaam li ñuy wax ne sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa ay muritam ñëwut dig leen àdduna ne leen seen àdduna day baax, déedéet, da leen a wax ñu nekk ay santkat. Ndax foo gis ku sant dana muñ, te foo gis ab muñkat ab doylukat la, lu mu am doyloo ko, maanaam lu mu am da koy doyloo. Waaw, lu mu am da koy jaamoo Yàlla, xam ne lii la ko Yàlla jox. Li mu amul nag mu muñ ko. Muñ nag nekkul dem ba ñàkk pexe soog a muñ, déedéet, dem ba ñàkk pexe maanaam nga xam ne yow fii muñ dong moo fi sos nga soog a muñ, déedéet. Muñ mooy mbir dal la nga mënoon caa ñaaw mu sotti, nga rafet te muñ te Yàlla tax. Maanaam ci misaal, nit dikk dóor la, am nga loxo, Yàlla mën na la kàttanu dóor, nga mën a fayu, baal ko. Waaw, moo tax suñu borom ne wala man sabara wa xafara, maanaam mu jiital ne kiñ tooñ su muñee moo gën, su muñee moo gën, donte mën naa fayu, mën naa nangam nag, waaye su muñee moo gën a rafet. Loolu mooy muñ. Waaye muñ du dem dangaa nekkoon ci ab safaan, dem ba ñàkk pexe ba amatul loo def, wala am ñu dóor la, ñu defal loolu metti, ngay am dem ba soo gisoon ki nga war a fay fayu, soo mënoon a fayu fayu, waaye ñàkk a gis ki nga war a fayu moo tax nga ne de xaaral ma muñ rek. Loolu du muñ. Muñ hinda sadmatul ula, maanaam muñ mooy jamono jën la defal la metti nag nga muñ ci sens ngir Yàlla. Waaye doo ko def nag ngir nit ñi tàggal ak yu mel noonu de, danga koy def te Yàlla tax, comme ni Sëriñ Tuubaa def. Maanaam ñu génn la defoo maanaam defuñu la dara, maanaam yow defoo dara, ñu tooñ la génn la sam réew, nga mën a fayu, am kàttanu fayu, Waaye mën a wax sax Yàlla suñu borom, maanaam mu alag ñooñu ñëpp, waaye nga muñ te Yàlla tax. Bisu màggal Tuubaa waroon nekk bisu fàttaliku xeex ngir tubaab bi lu ñu ko def ak xeet yu mel noonu, maanaam fépp xeex am lu ñu metti ngir lu mu daj ci géej gi, ci ay mètres yoo xam ne teg nañ ko ko, téye ko fu nañu yóbbu ko fa, muy daj lu metti loo xam ne bu kenn mënu ko wax, kenn mënu wax lépp. Waaw, loo xalaat ci ab safaan def nañ ko ko, loo xalaat ci lu ñuy def nit ngir mu naqare ko def nañ ko sëriñ bi, def ko ak njabootam, def ko ay muritam, sonal leen, daan leen dóor guddeeg bëccëg. Dóor nañ fii murit ji ba tàyyi bi jamono bi nekkee Tuubaa. Waaw, gis ngeen ba tentaroon loolu ci Musaa Ka wax, man naan bàyyi leen, di leen duma naan leen bàyyi leen Sëriñ Tuubaa, maanaam ko sëñ Mamoon maa ne ko tontu Baba ne ko da ngay kàcc, dañuy dem Tuubaa folli la te tekk sa ndombal tànk moo gën a yomb lii nga wax ñoo lànk. Waaw, nga xam ne ñoom lu ne def nañ ko, lu ne def nañ ko ay muritam, loolu doyut ñu yóbbu ko, lu ne def nañ ko, moo woon ñëpp ginnaaw te defu leen dara ba ni muy génn àdduna ci résidence surveillée la. Mu mënoon a fay, am kàttan ak fay, am mbooloo mu mën a fayu, ndax Mbàkke Baari gi rek bi mu fa nekkee nee nañ diggante gee ba julli suba daan nañ ko séddale reer te du noppi. Kon loolu xam nga nit ñi bëri woon nañ, te ñooñu bokk nañ ñu bàyyi woon Tuubaa de, ak 100 nit ñi nga xam ne Maam Si Anta la leen joxoon. Kon kooku amoon na mbooloo, mënoon naa fay, waaye dafa jéggale te Yàlla tax. Waaw, dafa jéggale maanaam te Yàlla tax, jël bis bi nga xam ne sax ci lañ ko defee loolu, soppi ko bisub cant moom. Xam kon sëñ bi moom cant yemul ci wax ko ni, waaye da koo jëfee, da koo jëfee. Bis bi moo na ko def bisub fayantoo wala nangam, waaye dafa jël place bu jàmbat def ko cant. Sëñ Fallu wax na ko ci biir xutba bi, dina ñëw. Mu tàmbalee ko ginnaaw kañ Yàlla ak su mel noonu, mu ne cant ñeent ñett la, mooy cant gi ngay cant Yàlla sa xol ak say làmmiñ ak sa cër yépp. Nag mu joxe ci misaal li ci Sëñ Tuubaa wax. Mu wax ne sëñ bi wax na ni, wax na ci biir téeram bi tudd Masaalikul Jinaan ne xaqiiqatu sukuri la daa man xalima suhuduna min sil jilaali nihma wa hamalun biha lisaanan wajanaan fi kulli ma yarda warukunan fi kulli ma yarda warukunan yustabaan. Mu ne Sëñ Tuubaa nee na sant Yàlla mooy ñett yooyu moo waxoon, mooy nangu ko ci sa xol ak sa làmmiñ ak say cër. Cant gi da ngay nangu ne xéewal gi Yàlla moo la ko jox, maanaam du say pexe moo la ko jox. Am na ñoo xam ni loolu gaaw na ci gaaw na lool, maanaam bu ñu doon lijjante dara nii ba mu sotti, maanaam te changé seen xel danaan man ni ma garaawee, ni ma def ba am lii, samay pexe la, nangam ak nangam. Loolu lépp loolu mooy ak naw jëf, mooy naw jëf, mooy li Sëñ Tuubaa di jàngale ci jawhar. Loolu bokk na ci gën a bon ci nit, mooy naw sa bopp, naw sa bopp, gis sa bopp. Nga xam ne yow bu la Yàlla joxoon xéewal, nit jox la ko léegi, il y sa xel njëkk dem ci suñu borom ne xéewal gi moom dong la jóge, jugul ci keneen, waaye nga gëm ni dangaa garaaw, maanaam sa garaawaay moo la ko jox, maanaam sa garaawaay moo la ko jox, wala sa effort yu garaaw moo la ko jox. Fekk loolu lépp du ca dara. Nit amul pexe ci may, amul pexe ci, amul kattan ci dara. Damay faral di wax ni bala ngaa xam ñàkk solo doomu aadama, maanaam taw bi nii rek, taw bi maanaam am na kër yoo xam ne bu tawee, taw bi bëri dëgg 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 dëgg, ñëpp day jékki-jékki taxaw. Maanaam buñ doon indoon dañuy bàyyi kër gi fees dell ak ndox nangam ak nangam, nga xam ne kenn du ci mën a dara. Loolu day wane maanaam tëleeg doomu aadama, nga xam doomu aadama mënut. Waaw, saa nga gis ku rëy koo jàppee nu rëy wala dara, waaye lu ndaw dikk faagaagal ko. Waaw, bu doon taw nii rek nga nekk ci mbedd ba caag, da ngay jékki-jékki benn instant da ngay yëg ni yow lottu nga. Moo tax nga war a xam ne Yàlla rek moo mën, Yàlla rek mooy kiy xañe, Yàlla rek mooy kiy joxe. Moo tax foofu la ko Sëñ Fallu tàmbalee ne santuk Yàlla gi ci wàllu xol, mu yëg ni xéewal gi Yàlla dong moo la ko jox. Waaye ni ngay yëg ni xéewal gi Yàlla dong moo la ko jox, noonu nga war a yëg ni li lay dal ci ay nattu Yàlla dong moo la ko teg. Waaye yow lu la dal nga ne ki ma dajaloon démb ci guddi, démb am na ku ma wax na ma nangam ak nangam, démb am na ku ma um, kii moo ma um, kii moo ma liggéey. Am na ñoo xam lu leen dal ci àdduna jàpp na ni nit a leen liggéey, maanaam bu ñu xëyoon fakastalu sax ne ay xamoon naa ko de ndax nangam ak nangam.
Nga xam ne ñoom jàpp nañu lépp lu leen dal moom nit moo leen ko teg, maanaam fàtte nañ Yàlla moom. Loolu moom loolu mooy li gën a garaaw ci jamono bi, maanaam fàtte nañ Yàlla moom, fàtte nañ Yàlla mooy tege nattu moo ko teg. Waaw, naan ndox mu bëri sax seen biir di metti, bu ñu ko defee ne jàpp nañ nitam moo leen ko teg. Waaw, loolu nag moom doy waar la. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni li njëkk ci sant Yàlla mooy nga nangu ni xéewal gi Yàlla moo la ko jox. Waaye noonu nga koy waxee sa làmmiñ it di sant Yàlla tey waxtaane xéewalu Yàlla yi sa làmmiñ, da koy waxtaane tey wax xéewal yi la Yàlla defal, nga koy wax jublu cee sant. Waaye doo ci jubloo kañu de wala wanewu, waaye danga ciy wax jublu cee sant Yàlla. Waaye it jëfe ko ci say cër, mooy xéewal gi la Yàlla joxit nga delloo ko ci ak topp Yàlla. Yàlla jox la xéewal, jox la alal, nga ciy moy Yàlla, wala nga ciy dugal foo xam ni ak mooy Yàlla la. Déedéet, Yàlla bu la joxee xéewal da nga koy def nii sëñ bi def, nii Sëñ Abdou Samad def, maanaam dugal ko foo xam ni maanaam yow amoo ci dara loo ciy gañe, maanaam lu dul ni jullit ñi ñoo ciy jànge. Moo ko am sa As-Samadiyya nga xam ne sëñ Abdou Samad mi ko taxawal amul dara lum ci gañe, maanaam da koo def ngir jullit ñi di ci jànge rek. Waaw, ay xam-xam di ci rot ak di namm seen xel ak seen xol, jullit ñi di ci jànge donc mu nekk ndono ci yoonu murit. Maanaam As-Samadiyya ndono la ci yoonu murit, waaw, kanz la ci yoonu murit, maanaam kopp foro boo xam ne ay xam-xam yu bari moo ciy duyu ñeel yoonu murit, def ko te Yàlla dong tax. Loolu nag mooy sant Yàlla, mooy Yàlla jox la xéewal jaarale ko ci sëriñ bi, nga jël xéewal gi yëpp delloowaat ko ci sëriñ bi ci am njàngaleem, ndax sëriñ bi, te sëriñ bi loolu delloo ci moom ci Yàlla la jëm. Moo tax Sëriñ Fall indi bayit boobu ne nag teg ci ne li war ab jaam mooy muy delloo xéewal yëpp ci Yàlla te mooy di ko sant. Ndax Yàlla moo ne na ngeen ma sant te digge ci ne bu ngeen santee ma dolli leen, waaye tëkkoo ci ne ñàkk sant ak kéefar la. Faskuruni askurkum waskuruni wala takfuruun, nga xam ne ku santu da ngaa weddi. Waaw, faskuru ala Allahi laxallakum tuflihun, maanaam xéewal Yàlla yi da leen ko ci sant, te bu ngeen ko ci santee loolu da leen may ak texe. Laxallakum tuflihun, laxallakum bu nekk ci Alxuraan yii nag firiwut ndax nangam ak nangam, maanaam laxallakum yëpp yaqin la, maanaam day dikk di dëgëral, maanaam firiwut nii ñu ko xamee ne laxallakum ndax lee yéen tuflihun da ngeen texe, déedéet. Laxallakum yi ngay gis ci Alxuraan yëpp boo ci gis maanaam bu ngeen ko defee day da ngeen texe la, maanaam amul sikki sàkka yu mel noonu. Mu teg ci ne Serigne Touba it noonu la daan jàngalee xéewal Yàlla, xéewalu maanaam cant, reconnaître ko ci xolam. Maanaam moom Serigne Touba moom mooy santkat bu mag bi, moom di sant Yàlla, reconnaître ne xéewal gi Yàlla dong la, ndax moom bañ nañ ko ba tukkeem bii nii, tukkeem bii nag boo gisee li lay xamal ne ab santkat la. Ba muy départ Mbàkke Bari nga xam ne xëy suba samedi war a dem, mooy 18 safar, 17 safar ci guddi tombeek ci ngoon tombeek bisu àjjuma ginnaaw takkusaan saa oto jumaa ci la taalif ak xasida. Xasida googu nu mu ko ubbee xametu, maanaam moom ba mu ne suba lay dem la commencé tàmbalee sant, maanaam dama gudde bi àjjuma gim ne suba samedi lay dem, ci ngoon gi la taalif ak xasida tudde ko xamitu man jax si mu ne mina daral, maa ngi sant Yàlla mi musal ci lor. Nga xam dugagut, maanaam tàmbaleegut yi yëf yi, waaye mi ngi sant Yàlla, xam na ni Yàlla moo ko teg xewal gi, xam na ni Yàlla dong moo ko teg lii, xam na ni Yàlla dong moo ko ci mën a génne. Mu tàmbalee di ko sant nag ci ne ko maanaam ñii ko bëgg a lor nii, maanaam ñii may woo nii bëgg maa lor, mënuñu maa lor, déedéet, mënuñu maa lor mukk li fekk Yàlla àndu ci, mënuñu maa jariñ mukk li fekk Yàlla àndu ci, te Yàlla sax dina ma musal ci seen lor gi, te maa ngi ko ci sant musal gi ma ci musal. Mooy rafet njort ci sa borom. Maanaam boo nekkee ab santkat sa xol day féex, sa xol day dal, doo tiit ci dara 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 dara. Maanaam boo nekkee ab santkat doo tiit ci dara, lépp da nga koy sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax sëñ Fall wax ne Sëñ Tuubaa da ne katabtu saa taxaddusun bin nexami, saa taxaddusan bin nexami is waajibun fi sarhi sukurul nexami, sukurul mun xami, is waajibun fi sarhi sukurul mun xami.
Waaw, mooy li war ci ab jullit bu ne mooy sant Yàlla mi nga xam ni mooy munhim, mooy moo jox ñëpp ab xéewal. Kon sant warteef la ci ab jullit. Mooy bokk na ci it mooy seytaane daa waxoon suñu borom ne ko sa jaam ñi yëpp dinaa dox sa diggante ak ñoom. Maanaam yow seytaane bi Yàlla bindee jaam ñëpp, maanaam digal ko mu bañ, te lam bañ ci ñàkk sant la ko kii, ndax moom Yàlla suñu borom da ko bind ne ko sujjóotal doomu aadama, mu ne du ko sujjóotal ngir ne da ko moo gën doomu aadama. Xam kon loolu moom fàtte na njëkk li ko Yàlla defal, ndax Yàlla bind gim ko bind rek, loolu xéewal la. Yàlla bind la ba pare ne la sujjóotal kii, jox ko cër, nga bañ. Moo tax joxe cër lu am solo la, ndax seytaane li ko Yàlla sanctionné mooy ñàkk a joxe cër, ñàkk a joxe cër wu rëy, wane ni maa gën kii, du ma ko sujjóotal. Waaw, sujjóotalal kii mu bañ. Kon ñàkk a jox cër nit, iñaan, Yàlla suñu borom dina ci sanctionné nit ba mu gën a yées ci nit ñi. Moo tax nit koo gis rek màggal ko, nit koo gis jox ko cër, bul jàpp ne yaa gën kenn. Waaye di rafet njort baax na, ndax nee na Iblis bokk na ci liñ ci nettali mooy bi Yàlla bindee ñëpp dina am, suñu borom dafa déclaré ne dina am koo xam ni su ma digalee ñu sujjóotal doomu aadama, dina am koo xam ne day bañ. Nee nañ bi Iblis nag xam loolu, maanaam xam ni suñu borom wax na lii, faaw mu am kuy bañ. Bi gaa yi sujjóot, mu ne day xaar kii bañ, kii bañ kan la, kan mooy bañ. Far Yàlla dogal mu nekk moom. Loolu nag maanaam lu xorom la, ndax fi mu ne rafet, maanaam rafet njortu ci ñëpp daa baax, waaye yow ñaaw njortu ci nit ñi, maanaam yow suñu borom diggéey ni ku def lii ma def lii, yow nga jàpp ne du yow waaye nit ñi la. Maanaam rafet njortu nit ki da ngay rafet njort ci ñëpp, waaye ñu bëree bëri ci doomu aadama yi li leen sonal mooy ñaaw njort, ñaaw njort ci ñëpp rek. Koo gis ñaaw njort ci moom, koo gis jàpp ne yaa gën, ñaaw njort ci moom, jàpp ne daal yaa daal lépp lu bon wala nangam du la dal, waaye ñeneen ñi lay dal. Loolu nag moom ak ñaaw njort la, waaye texel la it, texel la. Moo tax suñu borom, moo tax Iblis bi mu ne day xaar ba xam kan lay doon, far ñëpp su jot ba mu des moom, moo xam ne moom la, ndax ñëpp su jot nañ ba mu des moom, ilaa Iblis aba. Bi mu xamee ni lii moom dong moo ci des, moom la xam ni moom la, ndax li Yàlla wax du dañ, xam na ko. Waaw, kon lépp lu ñuy def ci lu baax yow bul xaar, lépp lu ñu digle te lii nekk lu baax la, yow gaawal def. Bu fa nekk naan ay kii yeeg kii yeeg, dinaa xam ba xam kii, dinaa xool ba xam kii nan la ciy defee, dinaa xaar kii yeeg nangam ak nangam, déedéet, yow bokkal ci ñuy jiitu wa saabixoon saabixoon. Moo tax mu ne suñu borom nag Iblis na dafa bëggoon a li dox jaam bi, jaam ñi ak dox diggante jaam ñi ak suñu borom. Bi mu nekkee ak sant ci la ne suñu borom ne ko, ci la ne Iblis ne yow suñu borom danaa dox sa diggante ak jaam ñëpp, mooy danaa fexe ba kenn du la sant, ba kenn du la sant. Loolu wax ju rëy la. Waaw, summa la aatiyannahum, da ko gëñ, min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamalihim wala tajidu aksarahum shakirin. Danaa taxaw ci côté yëpp, waaw, seeni loxo ak seeni ginnaaw ak seeni tër ak seeni ndeyjoor ak càmmoñ ak fu ne danaa fa taxaw ngir dox sa diggante ak ñu sant la yow Yàlla. Dinaa fexe ba lépp lu leen dal ñu jàpp ne keneen la waaye du yow Yàlla. Dinaa fexe ba xéewal gu ñu am keneen lañuy sant waaye du la sant yow Yàlla. Waaw, dinaa fexe ba maanaam ñuy jaamu ñeneen ci kaw suuf ba mu des yow. Dinaa fexe ba seen àdduna ñu ci yaakaar keneen ba mu des yow. Dinaa fexe, dinaa fexe, dinaa fexe ba gis nga booy jàngat ci kaw suuf di nga xam ne Iblis li mu waxoon maanaam mi ngi feeñ ci yu bëree bëri ci suñuy biir te duñ ko seetlu. Mooy dafa defi, waaye bi mu defee suñ borom dana ko am na ñoo xam doo leen mënal dara, am na ñoo xam doo leen mënal dara nag, maanaam Sëñ Tuubaa moom moo ci jiitu ak képp ku ko topp. Moo tax woote bisub sant Yàlla moom Sëñ Tuubaa doon ko mos a def ci kaw suuf, keneen mosu ko def. Woote bisub sant Yàlla Sëñ Tuubaa doon ko mos a def ci kaw suuf. Loolu nag la Sëñ Fallu wax ci xutbaam bii ne Li Yàlla waxoon ne dina li Iblis waxoon suñu borom ne ko dinaa bewloo doomu aadama ba ñoom du nekk ay santkat, loolu Sëñ Tuubaa da koo dindi. Ndax Sëñ Tuubaa barab bu ñu war a jàmbate rek, jàmbate maanaam jàmbate jiiñ nit dara, jàmbat mooy jiiñ nit dara rek. Maanaam gis nga nit ki bu fekkee ne gëm na ni lépp Yàlla la, du jàmbat dara. Waaye foo gis ko jàmbat mooy loo xam nit la koy jiiñ. Mooy comme li ma wax léegi, Sëñ Fallu Abdou Khadre wax ci xubaam bi nag ne Sëñ Tuubaa dafa dindi loolu, ndax moom barab yi mu war a jàmbate yépp Yàlla la fa teg. Yépp dafa jàpp ni Yàlla la fa teg, maanaam Yàlla kese mooy jeexital, moo tax da koy sant ci lépp. Xataa ba ci ay lor nga xam ne laa diggal ne la lii bu la ko tegee na nga muñ, moom dafay sant. Bi ko tubaab bi ko wooyee tooñ ko, génn ko biir këram, ba muy wax lan moo ko jaxase ak tubaab bi, lu mu wax maa xad jaraa bay nii, maam de bi mu waxee woon, bi mu ko waxee ci saw sakoor ne man li dox sama diggante tubaab bi nga xam ne moom moo ma woo, ma jógee Mbàkke Baari, kër gi nga xam ne dama ko sant ngir jàngale ngir wuju ko, ki nga xam ne li dox sama diggante moom ab dogal la, ab dogal la ko tuddee. Maanaam li dox sama diggante ak moom ba tax moom woo ma bëgg maa sonal, dogal bi Yàlla dong la. Xam nga moo naa wax ni dañ maa tooñ, te dañ koo tooñ xam na ko, xam nañ ni liñ koy jiiñ defu ci dara, waaye moom ndegam moom du gis liñ koy jiiñ ak xeetu mel noonu, moom gisu leen, moom ñoom ñoo koy gis, waaye moom gisu leen, mu tuddee ko ab dogal, ab dogal dong la ko tuddee moom Sëriñ Tuubaa. Moo tax ci njëlbéenam ci saw sakoor loola te wax li ñi nga xam ne li dox sama diggante ñoom mooy ab dogal Yàlla dong la, dogalu Yàlla dong la, moom dogal dong la ko tuddee. Moo tax Sëriñ Fall wax ni su xeltu bi sukkuri an tasakkuri maa xada jaraa bay nii wa baynal xaskari. Sëriñ Tuubaa nee na sant dafa tax mënumaa fàttaliku la ma tubaab bi doon def seen biir, liñ ma doon def ci naqar mënuma koo fàttaliku ngir taluma loola, man sant laa tal. Waaw, su xeltu bi sukkuri an tasakkuri maa xada jaraa bay nii wa baynal xaskari, li dox sama diggante ñoom ci ay méthode yu ma daan teg mënuma koo fàttaliku ngir sant dafa dem ba muur sama lépp, mootuma xalaat dara lu dul sant, mootuma def dara lu dul sant, mootuma jàmbatit. Kulliyati istaxnat xan istikaaya wa kullu ma yajullu lil bukaay. Maanaam sama lépp mujj na doylu walis sant, walis jàmbat. Maanaam mënatuma jàmbat dara dara, lépp lu may ñor di jëm ci ay métti yu mel noonu mënatuma ko def ngir loolu. Saxal ne sukkur illaahi xabila kulliyati xan sikiri maari min balaa. Foofu la jeexale xutba bu njëkk bi nag, mu tàmbalee xutba ñaareel bi nag ci bis ci ne jaamu Yàlla yi nag ñu dellu nag waajal bis bi nga xam ne moom mooy bisu 18 safar. Foofu la tàmbalee xutba ñaareel bi, te mooy bis bi nga xam ne ci lañu Sëñ Tuubaa digaloon ñu bokk ak moom sant gi. Waaw, Sëñ Tuubaa dane xéewal yi ko Yàlla defal ci bisu 18 safar dafa rëy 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 ba moom li muy mën a sant Sëñ Tuubaa ak cantam, benn cant Sëñ Tuubaa wecc na cantu jaam ñépp, waaye nee na loolu cantam, cantu boppam gi xeeb na ko ci moom. Nga xam ne ni mu koy waxee sax loolu da ciy feeñ. Da ngay dégg ma naan ruum naa, da ngay dégg ma naan nawaytu, maa ngi yéenee sant ko waaye matal ko ma ko, nawaytu sukkar xoo, damay am yéenee sant ko rek waaye matal ko ma ko, dama koy sàkkoo sant rek waaye matalu ko ma ko, ruum naa sukkar. Mu ne nag moom nag xeeb na ci cantuk boppam gi, wax jaam ñi yépp nañ ko ci sant la ci bis bii nii. Loolu Sëñ Tuubaa war ci bis bi. Xéewal yi ko Yàlla defal dafa dem ba rëy ci moom, ba moom ci ak woyofam ak toroxloom xeeb na boppam kese ci cant gi. Mu digal ñépp ne leen na ngeen ma sant la Yàlla ci bis bi, ndax Yàlla xéewal gi ma defal rëy na lool. Ñeen ñépp ñaan naa leen képp koo xam ne rek man Sëñ Tuubaa sa mbég sama mbég sa mbéga, bis bii ñëwal sant la ma ci Yàlla, ndax li ma ci defal rëy na lool, ndax lii mu ma ci defal kat bokkut ak man li ma ko liggéeyal. Li mu waxoon ci suñu bésir nettal ne li naxuma ko ci xuboodu yaam li ma ko defal, waaye ruboobu yaam it man naxuma ci. Waaw, jaamu naa ko waaye fay na ma loo xam ni kawe na sama njort. Man li ma njortoon ne moom la ma Yàlla fay, moom la ma Yàlla jox, donte xaaruma ko ci woon, waaye lim ma ci jox dafa kawe sama njort. Suñu faal inna bayt boobu ci biir Ci biir kii bi. Mu ne nag bis boobu nag Sëñ Tuubaa xéwali ko ci Yàlla defal la woo ñi ñëpp ñu sant la ko ci. Kon yéen jullit ñi ñëpp, rawatina murid yi, Sëñ Fallu ne na ngeen ñëw sant la Sëñ Tuubaa Yàlla ci bis boobu, ci jàng mu Sëñ Fallu teg ci ne ci jàng Alxuraan ak lépp loo xam ne lu jege, lu tax ñu Yàlla jege, ñu jege Yàlla la. Lel miskin bi, ñu ñàkk ak ñu ko aajowoo ñëpp, ndax jàng Alxuraan, siyaare ni ñu baax ñi, fàttali ko ay jaar-jaaram ngir bëgg koo roy, déglu waxtaan yi nga xam ne moom la nit ñi waxtaane ci penc yeeg xeeti mel noonu yëpp, noonu loolu lépp ci xeetu sant la bokk, ndax loolu lépp day dugg ci biir Alxuraan rek. Te Sëñ Tuubaa moom lu ne sant na ci Yàlla, lu ne sant na ci Yàlla. Moo tax Sëñ Fallu ne Sëñ Tuubaa nee woon na sa urdihi bil qur'aani shukran lahu bihi ala anhumi bil xalbi wal jismi wal fami. Maanaam mi ngi sant Yàlla te da ko sant sax ci Alxuraan. Alxuraan nag lépp la làmboo, waxtaan ni ñu baax ñi, sikkar, lépp mi ngi ci biir Alxuraan. Kon mu ne xeeti jaamu Yàlla yëpp, ndax Sëñ Tuubaa moom li mu waxoon ne naw mi xibaaratu rabbil la sharika lahu, maanaam ba ci ay nelawam sax, maanaam ci toroxloom du nelaw, ba ci looloom sax lu ñuy tuddee nelaw, nee na loolu jaamu Yàlla. Kon Sëñ Tuubaa lépp am amul daraam lu am aada, léppam jaamu Yàlla la, léppam jaamu Yàlla la. Mu ne nag ne ñu sant ko ci Alxuraan, jàng Alxuraan, jëfale nekk ci biir Alxuraan, waaye jàng ay xasiida, ndax xasiida sant mi ngi ci biir, julli ci Yonent mi ngi ci biir, da ci wax waxtaane xéewalu yi ko suñu borom defal ak ñaan ak lépp mi ngi ci biir xasiida, lépp la boole. Mu indi bayit bii ne sintu xasaayida lil waxaabi askuruhu. Sëñ Tuubaa ne damaa defar ay xasiida yoo xam ne sant rek moo ko tax a jóg, wala saax maa xadd faaxa mas noonu, ndax suñu borom daf maa jox wommatal loo xam ne kawe na sama njort, mooy li ma doon wax léegi. Mu ne nag ak it joxe ay lekk, ndax lekk ak ñam Yàlla suñu borom dafa tagg ñi koy joxe ci biir Alxuraan. Am ba muy tagg, am na ñoo xam bu leen tagg da leen na wa yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran innamaa nut'imukum li wajhi llaahi. Te lépp lu ñu ci def it dañ ko def te Yàlla tax, buñ ko def ngir ëppalante wala ngir ne wala wane ne maa gën a am wala wane ne maa gën a màggal wala dara. Maanaam lépp lu ñuy def ci màggal, li ci njëkk mooy yéene ju sell, jublu ci sant la Yàlla Sëñ Tuubaa te def ko te Yàlla tax, loolu rek moo ci am solo. Mu ne ndax Sëñ Tuubaa nee woon na nawaytu sukruhu bi kulli ma abaax waxtaarahu liya waxaadali di baax, maanaam lépp lu dagan rek man dama ci sant Yàlla. Kon lu aram bokkut de, Sëñ Tuubaa da ne lépp lu dagan man ci laay sant Yàlla, kon lépp lu aram kenn mënul cee sant Yàlla Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ak ñaar yi mu indi li mu waxoon fee, li mu waxoon ci siyaare borom xam-xam yu mel noonu, leen lu ne day indi bayit bi li ci Sëñ Tuubaa wax. Mu ne it siyaare borom xam-xam yu mel noonu, loolu Sëñ Tuubaa ko digle. Boo demee ca nax ju ma naan wasul xiyaaral xulama wa saalihin waqdimuhum lillaahi jalla kulla hiin. Kon mu ne mu teg ci ne moom Sëñ Fallu ne màggal na képp ku ko defee nii nii ma ko waxee nii te lépp Sëñ Tuubaa ko wax, dugg nga ci biir santkat yi Sëñ Tuubaa doon woote. Waaw, dugg nga ci biir santkat yi. Mu jeexale ko nekk mu ne ay bayt yoo xam ne Sëñ Tuubaa da ci ñaanal boppam ak murid yi ak ay ñooñam ñëpp, mu ñaanal leen suñu borom dafa leen ci tawfeex. Te mooy bayt yooyu nga xam ne ay bayit la yoo xam ne ci ay xasida yu bokkul la nekk. Yaa malikal mulki yaa man jalla xan xawatin irham jamihal wara yaa hadiyan radaa wa jaxal jamihal muslimina turla lana aqila fa nukfa durla wa jaxal li kulli muminin wa mumina wa xul lahum munan li si kullin mudmina wafral li kulli muslimin wa muslimina wa hab lahum minka ridan wa marhama. Mu ko topp ba bay di jeex, mu mujjël ko ñaan Yàlla suñu borom nag mu defal ñu, ndax bay ji bay du bëri la, Yàlla suñu borom defal ñu ngërëm te fayal ñu Serigne Touba ak ñëpp. Di ko ñaan Yàlla suñu borom mu jéggal ñu suñu borom mu di ñaan Yàlla suñu borom mu jéggal ñu suñu bàkkaar ñu ñëpp, waaw, te jéggalaale ñëpp barkeb Seexul Xadim. Kon lii mooy li nga xamante si nii moom la ñu indi woon tey ngir jàngate ko jotaay bi nga xam ne moom lañ tuddee Ilal Xadimi. Ñu ngi jégalu baax ci ñàkk a nosu gi ak jaxase gu bëri gi nga xam jaxase nañ koy, ñu yëpp ñu ngi koy jégalu, di leen jox dig daje ba beneen jotaay, te di leen xamal ne jotaay bi moom day continuer di am bu soobee Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaama man loo ëbtu bi zafar. Safar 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 safar. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safaru.
حماني على ماح مع الخبز والسفر. صلاة الذي في كل شهر وفي صفر. حماني على ماح مع الخبز والسفر. فلاحي بكوني عبد ربي خديمه.